Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jéggalu te di ñaanal xalifatul am li taayifatil muridiyya Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Muntaxa fanu gudd ànd ak wér, ba di mu sumb ci yoon wi mu àggale ko ak jàmm, ànd ko mboolem kilifa diine yi. Ñuy ziyaara bu baax a baax a baax mboolem jullit ñi fépp fu ñu nekk ci kaw suuf, di leen ziyaara bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk muy sëru Ramadaan mubarak, di ñaan mboolem jaamu Yàlla yu ci jaam rek suñu boroom dencal ñu ko ba ëllëg, di ñaan mboolem mbas mu nekk ci biir àdduna bi suñu boroom teggi ko fi. Ñu sekk ak waxtaan tey jëwriñ Mouhamadou Dieng mi nga xamante ni moo jiite daayira Wakana Haqqan bu Gaawaan. Ñu war a sekk ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ni cislaay bi mooy li waral liggéey bii di daayira Wakana Haqqan ak ban année lañu ko taxawal, ginnaaw bi ñu ko taxawalee it ci ban kilifa lañu jokk ba mu jox leen aw tur, ginnaaw loolu it nan lañu nekke woon ci ginnaaw kilifa googu noonu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Bay ci laaj boobu nga wax. Waaw, su borom nag daa dogal maanaam laata ñu am daayira Wakana Haqqan ñu koy tuddee, dafa mel ni benn koñ la woon rek, benn mbedd la woon bu nekk Gaawaan, benn kër sëñ Moustapha Ceytu gi. Yàlla dogal li ñuy wax rek ay gone nekk fa, waaye yëfi zaahir rek lañ daan def. Yàlla dogal nag mënoo bokkoon benn daayira bu ñuy wax saxaru daara ni fii. Yàlla dogal tamit ñu sëñ As Diop daan jox ne liggéey bi daa war a yaatu, dañu ko wax ñu ne ñu xam ne kon yaatu googee suñ koñ waru moo ci war a jiitu. Waaye nag gëm-gëm ba ak dëgg goo moo fa jógee daal ne suñ demee dañuy taxawal daayira foofa. Mu mel ni tamit ñaa fa fekk ku ci mel ni ñoom Xaadim ak ay ñoom Baye Cheikh Baye Wullo Alaaji Umbale ak mboole seen ñu ko bokkaloon. Ndax boobu ñoom ay élèves lañ di jàng. Yàlla dogal it bi ñëwee bu mel ni tamit moom it loolu ma dugg da leen a dugg, mu mel ni daal yëfi baatin bu leen dugg. Ci lañ waxee ne daal dañuy taxawal daayira, ñu daje sama kër maam foofu ñu fa répété ñu bari sax. Yàlla dogal na man maa leen fere ji ndax booba ñoom ñu ngi ci école yi di jàng. Ñu dem bay di kuréel di dem ci kër sëñ Moustapha Ceetu gi di fa bale par dimanche, di jaxasoog moom it ba tey jii fii mu tëdd nii sax Yàlla dogal moom daanañu ko defarloo. Ci biir defarloo ko gi wax dëgg Yàlla daan wax ne kat fii nii kat di doon kekk ni daa war a nooy, te boobu ñun xamuñu woon ne sax su làqoo fi lañ koy def, waaye saa suñ ko defaree ba sëkk ko rek ngelaw li su ñëwee da koy yóbbuwaat ba mu doonaat kekk, waaye du teet danaa dee leen ko defar rek. Dem na bay jamono sax yaakaar naa daana mujj di jël génn foofu di toog di jàkkaarloog barab bi. Te yaakaar naa sëñ bi mi ngi làqu 2004, le 20 mai 2004 wala le 22 daal nit ñaa ngi koy wax. Waaye ci biir loolu nag daanaka bi mu làqoo noonu yaakaar naa ci lañ door a amee tur, ñu tudd ñu daayira Wakana Haqqan. Kii ko tudd nag mooy sëñ Abdou Lahad, du sëñ Moustapha Ceytu moo ñu tuddee daayira Wakana Haqqan. Te bi ñu koy tuddee dañ ne woon rek nañ dem ci sëñ bi daal di dajale suñu àddiya mu toll ci 1500, ñu dem jox ko ko àddiya mu tudd ñu Wakana Haqqan. Demoon nañ sax ba koy wax ne ko ñu daal sëñ bi Wakana Haqqan gi daal fu ñu ko tuddee ne daayira Wakana Haqqan rek day am beneen yëg-yëg bu nit ñi di am si ñun. Bi ñu ko laaj lu tax nga tuddee ñu ko, mën nañu daa bari lu ko sëriñ bi daan def loo te ci Wakana Haqqan la ko daan defee. Loolu tamit gën ñoo xañ na dimbali ba comme niñ koy waxee rek daayira bi yegg tey fii mu yegg, ndax 2001 ba léegi yaakaar naa ba 2020 yaakaar naa ay at la yàgg na. Te ñu ko seqaloon wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk fa nga nekkit ba tey yaa ngi fay dund sëriñ bi, te loolu rek moom moo ci amoon solo, loolu rek lañ ci jublu daal, loolu daal la ñu gën a motivé ñu def ko ci la bokk. Jërëjëf sëñ Baye.
Waaye jërëjëf jëwriñ Mouhamadou Dieng, reeral bi am na solo li tax ñu sos daayira bi ak ni ñu nekkee woon ci ginnaaw kilifa googu Sëriñ Moustapha Diédhiou bi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Cheikh Anta. Ñuy ñaan suñu borom yokk ay reeram ca ba sàkk Mouhamadiya. Ginnaaw loolu it ci biir wax ji dafa mel ni sëñ Moustapha da leen a boole woon ak doomam sëriñ Abdou Lahad Mbacké.
Ginnaaw sëñ Moustapha Ceytu, nan la Wakana Haqqan taxawaate ci ginnaaw sëñ Abdou Lahad moom nga xam ne nii moom la leen boole loon feddale kóllëre ci waajuram wa di sëñ Moustapha Ceytu ci jëmmam ji di sëñ Abdou Lahad?
Waa, jërëjëf sëñ Bay. Sëñ Abdou Lahad Mbacke bu sëñ Moustapha Ceytu, maam li nga xam ne moom lañ àndeek moom mu mel ni màggalu Daaru Salaam, Yàlla daa dogal mën naa ne donte daa nañ màggal, waaye kenn ku ne ngaan màggal sa kër. Bokk na ci programme bi ñuy def nga xam ne si daa yëkkati woon addiyam jox ñu, boole ñu suñu addiya def ko di ko toggal ay xéewal di ko ko yóbbul at mu jot. Te saa su ne suñ fa demee, wax dëgg Yàlla ak yokkute rek lañ ci gis. Te mu nekk koo xam ne si yaakaar naa ne ku mat a roy la, te it ku matub sëriñ la, ndax li ko ñor moom mooy it liggéey ak jaamu Yàlla. Saa boo ñëwee ci loolu la lay soññ, te loolu mu lay wax it soo xoolee ci moom loolu ngay gis, ndax fi jamono toll yaakaar naa ne loolu yomb nit lim lay wax ba pare soo geesoo loolu ngay gis ci moom. Moo tax sëriñ bi mënuñu koo fay. Te it dañ ba tey dañ ko ziyaare sax ci wàllu koor gi, yëkkati sukar ko di ko jox àddiya, moo ci ñaana. Tey lépp ñu ñaane li wax dëgg Yàlla gis nañ ko, ndax at muñ fa demee danañ ko di soxla yi, rawatina soxna yi bëgg borom kër wala góor Yàlla yi bëgg tamit soxna, nga xamante ni yaakaar naa saa su ne rek dañ koy gis suñu soxla mu ñu koy ñaanalal ñu koy gis. Kon bisimilah sëñ Bay.
Jërëjëf jëwriñ Mouhamadou Dieng, daa mel ni reeral bi am na solo, waaye ndax daayira Wakana Haqqan ba mu sosoo ba léegi lan la jotoo réalisé loo xamante ni kat daayira bi mën na cee teg loxo ne lii laa liggéey, ak fan la fas yéenee yóbbu liggéey bi? Ndax bu ñu xoolee mbooleem daayira yu mag yi ñuy dégg, Hizbut Tarqiyyah, Daaru Xuddoos, kenn ku ne li tax seen tur egg fenn fi ak seen mbooloo yi lu ñu réagir loo xamante ni mën naa motiver nit ñi ba ñëpp am xemmemteef ci liggéey bi. Kon daayira Wakana Haqqan lan la liggéey foofu?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay ci laaj bi. Foofu de liñ fi wax mooy xaj na daayira bi moom jëmm yu njëkk a defar yoo xam ne yaakaar naa ba ñu bokkee si daayira ba léegi mosuñoo changé waat ci seen dundin ci lu jëm ci wàllu daayira. Xaj na côté boobu ay jëmm lañ fa mën a wax yi mu defar yoo xam ne si ni yaakaar naa kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fay liggéeyal sëriñ bi, di fa liggéeyal Wakana Haqqan. Te gisuma tamit fuñ mën a dem ba dara soppi leen, ndax comme Yàlla dogal na li ñuy wax réagir ci doomu aadama defar jëmm boo ci jiitu. Bu dee nag lu ñuy teg ci wàllu alal la moom, nga xam ne xaalis looy teg sa bët di ko gis. Yàlla dogal tamit ay rajo lañ amagum, te rajo yi wax dëgg am yu mucc ayib la, te daa mel def nañ ci xaalis tamit. Jàpp ñu lim bi nag, waaye wax dëgg am daa mel ni takku na. Bu ko defee tey am nañ daara joo xam si nii àll nañu ko fii ci Gaawaan, def nañ fa ay seng, fa la ñuy répété ñu ba ci leetu xatu fa lañ koy defee, ay réunion yëpp fa lañ koy defee daal, lu ñu war a def ci daara ji lañ koy defee. Loolu daal lañ xam si nii wax dëgg Yàlla am daayira bi amagum na ko. Fi mu ko bëgg a jëmee nag muy jamono ji defoon nañ bilan boo xam ne mi ngi tolloon ci 1 425 000 yoo xam ne dafa war a jëm ci baas, war a jëm ci ay bool, wala jëm ci ay matelas, lépp loo xamante ni daal mbooloo dana ko soxla ñu mën cee liggéey sëriñ bi. Su ko defee ba amaat yeneen daara yu ñuy samp sax, moo xam mu nekk Dakar wala Kees wala fépp koo xam ne bokk nga ci daayira Wakana Haqqan rek, fa nga nekk rek suñ ko mënee taxawalaat sax ñu def ko ngir liggéey bi gën a yaatu. Suñ bëgg ak suñ yéene daal foofu lañ bëgg mu yegg fa. Liggéey bi daal foofu la tolloogul bay.
Jërëjëf jëwriñ Mouhamadou Dieng, reelal bi am na solo. Suñu beneen question mooy daayira bi lan mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg ci membre bi nga xam ne dafa nekk ci biir liggéey bi, dagg carte membre di ànd ak waa daayira bi liggéey bi lépp lu ñu mën di woote, ak membre bi nga xam ne xañ na bëgg naa bokk waaye ñëwagut, amagut carte membre. Kon lan mooy différence membre bi nga xam ne dafa nekk ci biir liggéey bi am carte membre ak membre bi nga xamante ni xañ na mu ngi ci biir liggéey bi sax waaye amagut carte membre? Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay ci laaj bi. Dafa mel ne ki nga xam ne dafa bokk ci daayira War naa wutee ki xam ne si ni bokku si, ndax daayira da ngay teg ay sart, te sart yooyu ñuy doxee yaakaar naa ku ca bokkul moom doo dox ci loola, ka ca bokk rek moo ci mën a dox. Te ñu am nañ ay programme yu ñu teg yoo xam ne si nii maanaam képp ku bokk si daayira bi loolu da laa war. Lu ci mel ni programme yi ñu am, ndax ñun dañuy gàmm, dañuy leetu xadar, dañuy joxe suukar koor, dañuy màggal Daaru Salaam, dañuy dem màggal tamit Daaru Muxti. Yooyu yëpp yaakaar naa képp ku bokk si daayira bi loolee dalaa war. Tey defoon nañ si ay lim xam si képp ku ci bokk rek loolu dalaa war, xam ne soo ko joxul sa ab bor lay doon ci yow, dañ la koy topp ngir mu am wuteeg ak yëg-yëg, mu xam ne lii nii kat yow li nga bokk si daayira moo tax ñu teg la ko. Carte de membre bi nag moom kenn ku ne da nga koo war a am bokk si daayira. Amaan nag li ñuy wax saa su ne rek, ñii danañ ko am, ñi duñ ko am, waaye daal képp ku ko amul jàppal ne da nga ko war a am, ndax loolu mooy liggéey bi. Ndax foofu li ñuy wax ne kat li ngay bindu ci kaye bi tey jii bu sëriñ bi ñëw ne ana ñu bokk si daayira bi, lan nga koy mën a wax? Ci carte membre yooyu rek ngay mën a sukkandiku. Mën ngaa bindu si kaye bi waaye doom carte de membre, te loolu moom yaakaar naa yaatu na si daayira yi. Kon képp ku bokk si daayira nga bàyyi xool xam ne carte de membre yow mooy sa carte d'identité sa digganteeg sëriñ bi, loolu nga ko war a jàppee. Jàpp ko tamit ne mooy buntu boo xamante ni soo ko amul rek jàppale da ngaa nekk si daayira bi rek waaye bokku ko si. Ak bépp sart rek bu daayira booba teg, ndax teginu daayira yi sart yi mën naa wute, ndax sart moom da ngay xool rek ci jamono ji nga xam ne si yow lii nga tolloon nga jël ko teg ko di ko doxee, da nga jàpp ne mën nga ko te doo ci lor kenn, nga jël loolu teg ko di ko doxee. Te ñun yaakaar naa noonu la ñu def, loolu daal lañ ci xalaatoon ci loolu.
Jërëjëf jëwriñ Mouhamadou Dieng. Mu mel ni beneen question bi ñuy dugal mooy yàqu-yàqu jamono. Yàqu-yàqu jamono, ndax kenn ku ne gis na ni jamono ji yàqu na, jamono ji nëx na, nit ñi kenn ku ne xam ne perte nañ ay valeur, te suñu boroom jox ñu ay valeur yoo xamante ni rawatina it ñun murit ñi nga xamante ni bu dee soxna yi soxna Jaara, soxna Anta Njaay, bu dee góor Yàlla yi maam Cheikh Anta, Cheikhul Khadim, ñoo ñëpp di ay royukaay. Waaye boo xoolee tey bàyyi nañ fi ñoo ñëpp di roy ñeneen ñoo xamante ni bokkuñoo ak ñoom diine wala bokkuñoo ak ñoom jëmukaay. Loolu nag lan la ci daayira bi di liggéey, rawatina membre bi nga xamante ni moo nekk ci biir daayira bi ba tey bu génnee lu daayira bi def ci moom àdduna mënu koo fëq?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, comme laaj boobu noonu fi jamono toll, xam ne sama biir wax mën naa ne comme li ma waxoon ne ba ñuy sos daayira bi, mën naa ne dund nañ ko 3 at daanaka génn ci lu wàllu football ak wàllu zaire daal, nga xam ne si daanaka ñu si ëpp ay élèves lañu woon, nga xam ne si seen école dañ daan am lu ñu daan organiser loo xam ne si ni mën naa ne yëfi zaire rek la ak di ci boole leneen. Dund nañ ko ca door koo bàyyi. Loolu nag dafa mel ni am na ñoo xam ne si ni ba tey mënuñoo gëm ne ku bokk si daayira war na mën a bañ a bokk ak ñooñu, ndax yàqu-yàqu muy weesuwut tey jii fii fi nga xam ne fi lañ toll ci wàllu portable yi am nañ njariñ lool, wàllu li communication daal ci li tubaab bi daan def di jël suñu maam yi di leen noot, di leen teg ay fitna ngir xeex diine. Léegi nag daanaka si jumtukaay yi la ñun ñoo war a xool li nga xamante ni moom moo ñu war ci suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante doomu aadama, xam ñun ay jullit lañ, ay taalibe suñu Tuubaa lañ, ñu jéem wëlbati ko nekk ca loola. Te suñ ko deful rek yaakaar naa ne danañ gën a sànq lu bari, ndax saa sooy xool dañ naan la jamono bee yàqu wala nit ñoo yàqu. Kon ñun si àdduna lañ nekk, day jàpp ne nit ñi ñooy soppeeku, te li leen di soppi weesuwul xañ na la ñuy wax rek muy xaalis wala jigéen. Te ñun suñu borom ne dimbalu ñun ñi bokk ci daayira Wakana Haqqan, te ñi ma ci xam di mu sosoo ba léegi ba Yàlla dogal ñu dëgër ba am lu ñu yëg ci sëriñ bi boobu léegi, wax dëgg Yàlla mosuñu am benn jafe-jafe coow boo xam si ni xaalis moo ko andi wala jigéen moo ko andi. Te gis nañ jamono ji lu yàqu lu ne rek lu ci ëpp loolu moo ko yàq. Kon loolee sant Yàlla la. Te foofu liñ ci gën a sukkandiku mooy gëm naa ne suñu fàccoo am na lu mu def ci ñun loo xam si ni maanaam du làmmañ moo koy tudd wala du bët tamit moo koy xool di ko gis. Ba fi mu ne nii wala daan nañ dem sax di jàng, maanaam njàng mi fi muy toll nit ñi ak ñun dañuy xeeba suñ bopp sax, day xam ne kon li am na leen lu nekk si biir, te boobu amaguñ tur. Ginnaaw bi nag bu ñëwee jaxasoo Sëñ Abdou Lahad Mbacké pare mu yokkaat loolee yëpp nag, dara warulu ko lu dul rek doon ay ndaw yàgg jaxasoog sëriñ bi, te it am yaakaar ne xañ na yàqu-yàqu li ñuy wax rek kenn ku ne daal war ngay moytu Ci li nga xamante ni mooy xew ci yàqu-yàqu yi daal.
Jërëjëf jëwriñ, daa mel ne temps bi dañuy bëgg a xoj, xanaa dañuy jeexale ci actualité. Kenn ku ne xam ne jamono ji jamono ju yéeme la, ndax balaa bi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi di lëmbe, muy mbas mi bu ñu ko mënee wax, muy feebar bi di coronavirus. Te it kenn ku ne gis na li muy def ci réew yi, ba egsi ci réew suñu réew Afrique yi, ba egsi Sénégal. Ñun nag Yàlla dañ ci suturaal ba léegi. Te it loolu kenn ku ne xam ne ne daayira yi it ni réew mi nekk ci ay crise, daayira yi mën nañ ne it foofu la xaw a jëm, ndax kenn ku ne xam ne ne ginnaaw feebar bi lan la feebar bi mën a julalaa daayira yi, ndax dajalewaat mbooloo mi dina yomb.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye ci li xew ci jamono ji muy tawat ji, suñu borom moo ko fi andi, te it gëm nañ lool, tey loolu la ñuy dund. Waaye ñu ngi ñaanit suñu borom bi fendoo moo xam ne si lim bind doomu aadama ci gën a bëgg, di ñaan suñu borom teggilaan ñu ko ci barke Wakana Haqqan. Te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye liñ ciy wax rek, comme dañoo nekk si réew moo xam ne li fi daje daa bari, te ñun amuñu lu dul di déglu ndigal sëriñ bi. Waaye tamit comme état bi li ñuy wax rek, am na ay sart yu jël teg ko, ni jéem a jaayante matala lool. Waaye nag fi jamono toll, li ñuy wax saa su ne rek, ñun ay citoyen am nañ ci xalaat. Waaye koo xamante ni dafa war a xëy daw dem wuti dépense ngir jox ak njabootam ñu lekk, tey jii nga ne ko doo génn, kon yaakaar naa ne foofu it am nañ fay responsable bu baax ci état bi. Ñi nga xam tamit li ñuy wax saa su ne ci wàllu faju mi, fi ne boo feebaroon sax da ngay ragal a dem hôpital di faju, donte tawat ji dalu la. Kon loolu manque de communication boo xam si ni jaarul yoon, teguwu ci, moo ñu andi loolu lépp. Te ñu nag état bi nga xam ne si moo fi nekk, li ñuy wax saa su ne rek, allah kulli haal dafi jóge keneen ñëw, te ñu ñëpp ay doomu aadama lañ, ak lu ñu mën doon ay doomu aadama lañ. Kon war nañoo mën a dawal yërmande, ndax loolu ñu tegit xañ na bañ tawal ci dal ñu rek moo ko rek, waaye nag war nañu mën a toog andi ay xalaat yu yaatu ba xamante ni buñ ko tënkee kenn ku ne danga ci yëg sa bopp. Te ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, déglu lu dul ndigal rek, lu sëriñ bi joxe ndigal daal ñoo nga ca. Tey lu sëriñ bi joxe ndigal yi xam nañ ne comme état mi fi tamit da koy jox wàllam. Waaye ko xam Sëriñ Muntaxa moom, yaakaar naa ne kuy déglu Sëriñ Sàmbay day dégg ma naan fépp fu ma dem di jàngale ñu ne ma Sëriñ Muntaxa jaar na fi. Kon kooku xam nga am na lu xam ci àdduna, tey rawatina ngay Sëriñ Tuubaa di àdduna. Kon li ñuy wax kay ñaanal suñ sëriñ boobu rek, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Te it li ñu waxoon rek, lépp lu fi dugg dana ko tàggu, lu fi génn dana ko tàggu. Loolu moom am nañ ci yàqin bu wéree wéree wér. Kon bay loolu moo doon kii bi.
Jërëjëf jëwriñ Mouhamadou Dieng, mu mel ni waxtaan wi am na solo. Kon xanaa da ngay ñëw ci sa kàddu yu mujj, looy dénk mbooloo mi nga xam ne tey dañoo nekk ci sa ginnaaw, te ñu wax ne kenn ku ne sàmm ko ca mbooloo ma nga jiite. Kon looy ñaaxaat ñi nekk ci sa ginnaaw?
Waaw, li ma leen di dolliwaat de mooy li ñuy wax rek, fi jamono toll rek, comme tawat ji moom day wàlle te yaatu na lool, ñu gën a moytandiko bu baax a baax rek. Te it maanaam li ñuy wax rek, ñun amuñu lu dul sëriñ bi, te ndigal yi tamit wax dëgg Yàlla dégg nañ ko, ñu jëm ci jaayante taxaw ci bu baax. Te képp ku bokk ci daayira bi foo mën di nekk rek ngay sàmmonteeg la daayira bi tëral ngir li ñu bëgg ci liggéey sëriñ bi suñu borom mën a jox defal lu kaar suñ jot. Kon ñu ngi jéggal foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëwrin Mouhamadou Dieng. Kon loolu moo nekkoon waxtaan wi ñu sekkoon ko jëwrinu daayira Wakana Haqqan bu Gaawaan, lenn ci taxawaayu daayira bii di Wakana Haqqan bu Gaawaan. Kon ñu ngi tuub tey jégalu bu baax a baax, lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ñu amoon yéene mu rafet la. Ñu leen di jox dig daje ci yeneen plateau ak ci yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.